Mais gars yi, nañu def attention nag, baal leen ma, dafa am lu may jàngale rek. Nañu def attention ci ñu ñuy tudde góor jigéen. Même bu la leeree ni kii góor jigéen la, yaa ko gis, mu leer la ni moom la, te mu doon ab jullit, nañu bàyyi xel ni ku ci dee dañ laa war a sang ni ñuy sange jullit, dañ la war a sang, dañ la war a jullee, dañ laa war a suul fi ñuy suul jullit yi. Nañu def attention. Gis nga, damay ragal réew mi dañu toll foo xam ni kenn ñi meetu la wax li nga jàng ngir ragal saaga. Fi ne mën nañoo xëy léegi rek boole ma ca ni mu ngi défendre góor jigéen ñi, mais damay wax rek li ma jàng. Góor jigéen bi, bu dee nit boobu, bu fekkee ni jullit la, bu deewee dañ koo war a sang, dañ ko war a sang, dañ ko war a jullee comme ni ñuy julleewe ku dee, ñaanal ko Yàlla njéggal, yóbbu ko fi ñuy yóbbu jullit yi, suul ko ni ñuy suulee ab jullit. Xam nga lu ñu bañ? Xam nga lan la ñu bañ? Lenn rek la ñu tere te araamul de. Xam nga lan la? Alerte la pour ñeneen ñi. Mooy dañu ni imam Modou Cissé jiite moom bu mu ko jullee, imam Ahmad Fall bu mu ko jullee, imam Modou Fall. Nañu jël benn yambar mu mel ni Tamsir Gaye, nga xam ni moom du imam fenn fenn, waaye xam nañ ni mën na jullee. Ñu ni ko Tafsir, mu ni labbayka, ñu ni ko wutal ñoo àndal nga dem taxawu kooku. Mais dañ koy sang, dañ koy sang, dañ koy jullee. Xamoo ne bu ñu ko julleewul ba néew ba yàqu, ñun jullit yépp a yam bàkkaar. Déggoo ma de. Mbooleem lu ñu war a defal ab néew jullit bu dee doon góor jigéen, bu ñu ko ko defalul, mbooleem jullit ya ko yëg te manoon koo def te defuñu ko, ñoom ñépp ay am bàkkaar. Waa ndax ñun bàkkaaru jàmbur war nañoo jural bàkkaar? Ñun kay Yàlla nee na jullee leen te jox ma, nañ ko jullee te jox ko rek. Yërmande, yonent bi léppam yërmande la. Te nag gaa yi, Yàlla, maam Seydi Hadji Malick ne amaatana Allaahu, Yàlla nañu Yàlla rey fi adiri dal karami, ci njubug Sayyidina Muhammad. Yàlla nañu Yàlla musal ci mbooleem xeeti bàkkaar yi. Xamoo ni ngóor jigéen, ngóor jigéen jamono yonent Yàlla Luut, looloo leen alak. Déggu Alxuraan, Alxuraan a ngi naan: wa jaahu qawmuhu yura'uuna ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluuna sayyi'aati qaala yaa qawmi haa'ulaa'i banaati hunna atharu lakum fattaqullaha wa laa tuxzuuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashiid qaalu laqad alimta maa lanaa fi banaatika min haqqin wa innaka la ta'lamu maa nuriid qaala law anna lii bikum quwwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid qaalu yaa Luutu innaa rusulu rabbika lan yasilu ilayka fasri bi ahlika biqit'in min al-layli wa laa yaltafit minkum ahadun illaa imra'ataka innahu musiibuhaa maa asaabahum inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqariib. Yonent Yàlla Luut moo daje woon ak jamonoy góor jigéen, xeetam yépp di ay góor jigéen, ñi ci ëpp bokk ñi ko gëmul. Luut am ay gan, te gan ya malaaka lañu, doon ay jantal paa wala ay jantal paa wala ay jantal grand. Xoolal, jabaru Luut moo daan màkkaroo, mooy boole góor ak góor. Jabaru Luut, te moom jabaru président, jabaru yonent la, mooy imraatu Luutin wa imraatu Nuuhin wa imraatu Luutin. Jabaru Luut ak jabaru Nuux ñaari yonent lañu, seeni jabar doon ñu bon. Mu gis Luut recevoir malaaka yi, xamul ne ay malaaka lañu. Mu dem ci góor jigéen yi ni leen: sama gaay yi, ñu ni wii. Mu ni leen: paa bi am na ay gan yu mool. Gaa yi ni aha, mu ni oh, ay ponkali góor la am. Gaa yi jëkkante, wa jaawu xaw mu yoraw ne, gaa yi jëkkante daw daw, ku ne naan we mais xoolal ma kii, xoolal ma kii, kii li mu yor ci doole, kii day man tippoo naa kii, kii naan tippoo naa kii. Xoola yonent Yàlla Luut, moom xamul lu xew. Luut ni leen: eh eh, waay waay, dimbali leen ma, sama doom yu jigéen ñaa ngi nii, te ñoom ataaru lakum, ñoo gën a mool gan yu góor yi. Xam nga ni gaa yi, baal leen ma, xam nga ni dënnu jigéen ak dënnu góor ni mu ànde kaar ak ni mu neexe. Bii di nooy, bii di dëgër. Damaa feebar.
Mais xoolal ma ñaari dënni góor ni mu wowe, góor jël dënnam teg ko ci dënnu góor ni moom, ndaw gaañante. Moo tax Luut ni leen haulaayi banaati hunna atharu lakum. Bu dee da ngeen di wut ku mool rek pour bànneex, loolu rek ngeen di wut, sama doom yu jigéen yee gën a mool, ndax loolu ànd na, góor ak jigéen ànd na. Ay waay kaay leen ma may leen ci sama doom yu jigéen yi te duma leen laaj dara, lu ngeen bëgg ci bànneex. Góor mu ngi jële bànneex ci jigéen ju ko lew. Gaa yi xam nga luñ ko tontu? Góor gi may ñu suñu jàmm. Laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin. Yow yaa gën a xam ni sa doom yu jigéen ñii ñun du ñu yëg ci ñoom bànneex, ñun góor la ñuy am bànneex ci moom, góor la ñu bëgg, te am nga góor ñu mool. Lut dem na ba naan leen bu ma amoon famille bu dëgër billaay dinaa jàppandu ci ñoom, ndax du ma seetaan ngeen di jël sama gan yi di leen def naka sudul noonu. Ay waay bu leen ma gàcceel. Gan ya ni ko Luut ñoom mënuñoo jot ci ñun, Yàllaa ñu yónni. Luut Yàlla ne day alak góor jigéen ñi. Yàlla ne bu guddee nga génn yaag sa gaa yépp, sooy génn sa jabar dina génnaale, waaye nag neel sa gaa yi bu kenn geestu, ndax ku geestu day bokk ci mbugal mi. Sa jabar nag dafa dëgër bopp, boo nee bu kenn geestu dina geestu, waaye bu geestoo rek ci lañ koy mbugalaale. Luut bàyyi ba ñu julli timis ba boori min wi, mu génnandoo ak i nitam yi ko gëm, góor jigéen ña di leen toppi ji. Yo jabaru yonent Yàlla Luut ji jox na leen heure, heure ba jot góor jigéen ñi génn. Jabaru Luut ji bi muy geestu ndax gaa yaa gi ñëw, Yàlla ne fa ja'alna aliyaha saafilaha. Yàlla ne damaa jël suuf si rek dëpp ko, li féete suuf laa yóbbu ci kaw, li féete kaw ma indi ko ci suuf, dama leen a juutal. Wa amtarna alayhim hijaaratan, Yàlla ne ma sànni leen ay misil yuy tax. Looloo waral boroom xam-xam yi ni ku ñu jàpp muy def yëfi góor jigéen dañu koy teg ci étage bi gën a kawe ba max ko mu daanu dee. Mais bu ñu ko ba maxee ba mu daanu dee it dañu koy sang jullee ko suul ko ci sagu jullit yi. Yenn boroom xam-xam yi ni déedéet dañu koy lakk, mais même bu ñu ko lakkee dañu koy suul fi ñuy suul jullit yi. Yenn boroom xam-xam yi ni déedéet dañu koy dóor yari yoon ndax moom njaaloo ñooyem. Bu dee ku mas a sëy dañu koy sànni xeer ba mu dee, waaye bu deewee it dañu koy sang jullee ko. Bu dee ku masula sëy dañ koy dóor 100 yar comme ku njaaloo. Gars yi yonent bi nañu xam ni léppam yërmande la. Waay waay ñun bu ñu gën a soxor, Yàlla soxorul, nañu yem fi ñu Yàlla yem loo. Jëf ju bona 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 bon la, ku koy def boo moytuwul di nga sida, di nga dee, bu la Yàlla baalul nga dem safara. Mais liñ ñu ci sant nañu ci yem, nañu bàyyi néew yi ñuy sulli, nañu bàyyi kenn du ko fi suule, dañ ko war a suul la lislaam wax. Maam Alaaji Maalik ne tubaanu amaaluna texe si
أعمالنا يوم الخميس له ويوم الاثنين في استغفار ذي الجود.
fis Xoolal baaxu yonent Yàlla Muhammad. Maam Alaaji Maalik ne alxames ci ngoon ju jot ak altine ju jot am na malaaka mu yor dossier jaamu xeetu Muhammad wi. Xoolal dossier yi mu yor lay jël yépp, ñu war a dem safara, mu indil ko yonent bi ni ko kii dey Seydi Mbaay la,
Waay.
Fi ngay mujj baax na, moo tax baal ma jël la rek.
Ah waaw, baax na.
Dafa war a dem safara.
De ah déedéet.
Kii de Maodo la, daa war a dem safara.
Waaw, ba tey waa damay war
Kii de Tafsir Gay la, daa war a dem safara. Dossier yépp ñu dajale ko, malaaka bi fëgg bureau yonent bi, yonent bi toog ci taabal ji, malaaka mi di génne dossier par dossier. Xam nga lu yonent bi def? Day pare dajale dossier yépp def ko ci classeur, moom dem fëgg bureau Yàlla. Bu fëggee bureau Yàlla tëji dossier yi ni ko kii de Sidi Mbaay la, dañ ne daal daa war a dem safara, moom nag xam naa ni daa juum rek, waaye samedi gu jot ci tànt yi la daan fanaan, dama doon ñaan rek nga jéggal ko. Yàlla ni ko saltoota ko plaidel ma baal ko, wasfaatu safa baal naa ko, tegal na ne. Mu ne kii de Tafsir Gay la, moom nag dafa doyoon waar lool, waaye am na benn guddi sax dafa feebar, terewul mu may tagg. Yàlla ni ko noo tegal ne tegal, baal naa ko. Kii day dut laay la, moom daawul saraxe teewul wax lu baax, waaye nag guddi gu jot mu ànd ak Tafsir dem ca gàmmu ga. Yàlla ni ko baal naa ko, tegal na le. Alaaji Malik ne suñu jëf yépp Alxames, altine dañu koy indil yonent bi, yonent bi yóbbu ko ci Yàlla di jéggalul borom bàkkaar yi. Te ko yonent bi jéggalul, Yàlla jéggal la. Yàlla nañ Yàlla jéggal ñun ñëpp. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Maa ngi jéggaluwaat ñëpp. Ñu xam ni nag bi may ñëw xam naa ni manuma, waaye nag koo xamul noo koy def na mu la defa tax. Bu doon ñëwoon naa daaw du ma ñëw, mais comme ñëwuma daaw, bu ma ñëwul ren rek mu nuru dara. Ndaxte léeg-léeg dama naan sa xel da ngay dem ci xelu ki gën a ñaaw xel. Am na koo xam ni xëy yàq rek lay def. Looloo tax ñu ñëw ngir si mu si sa jiite. Bi ñuy ñëw laa naan duut laay ku ko gën amul, ku baax la, ku oyof la, xol bi dafa rafet. Mais ku gis mbooloo mii, njabootu maam Seydi Hadji Malick gi, kenn ku ne ñëw fa tabaarakallaahu, jigéen ñeeg ñëpp ñëw, nga xam ni mbaax rek moo jara sonn. Modou Cissé jiite, imaam jiite, yal na Yàlla fay, yal na Yàlla sàmm. Sëriñ maam Abdou, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax. Gàmmu gi yow sa gàmmu la, ñu ngi lay ñaanal yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar. Pape Khalifa lii moo Baye Ousmane Guèye, ñu ngi lay ziyaar bu baax, yal na Yàlla fay. Mbokk yi Sidi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu dee wér naa nag, suba maa ngi jëm ci Kàbbu Jóob, fan laati sax, rue 41 angle Gumba. Guddi gi maa ngi gëm Grand Diourbel, Cerno Amadou Karoba. Bu dee wér naa, dimanche maa ngi jëm Mbuur incha Allah. Waaye ñiy seetaan te gis ni may waxe, buñ ma gisul rek ñu xam ne damaa wérul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amin ya rabbi, amin. Jërëjëf.